Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bilan bu Macky Sall ci bopp réewum Sénégal musiba la. Mamadou Ndoye moo ko wax ci xët mu njëkk L'Observateur. Mamadou Ndoye mooy ki ne woon jamono secrétaire général bu parti bi di LD. Nee na muy Macky Sall ci boppam di bilan ñu mu àndal lépp catastrophe la. Ci waxtaan wu yaatu yu mu séq ak waa L'Observateur, moom Mamadou Ndoye ma nga fay ñaawlu ak a naqarloo ko mitit lu tëj gi ñu tëj université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Dem na ca bay xam le ne booy seet mbir yi sabotage day niro. Amadou Ba mi ñuy def candidat bu Benno Bokk Yaakaar, Mamadou Ndoye li mu jàpp mooy bu lépp jaaree ci yoon, deuxième tour sax waru faa mën a yegg. Mu ne ndax Macky Sall mi ko tànn teg ko ngemb ko moom ci jëmi boppam bu bokkoon ci élection présidentielle yi 2024 yi du jàll. Wàllu Observateur jàll ak moom ci coowal milliards yi Qatar yi ñuy tuumal Ousmane Sonko. Mamadou Ndoye lam ci wax mooy loolee ay caaxaan la, nañ wax farata yi te bañ di divertir nit ñi ak xaalis bu jógee ci meneen réew mu mën a doon. Ki ñuy tuumal financement bu Qatar bi di Ousmane Sonko, Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne génnagul ci mbali gi ba léegi, ne candidature am ca Conseil constitutionnel mi ngi gën di taq suuf, forclusion mi ngi koy yot, fiche de parrainage am yi muy laaj ba léegi jotagu ci. Ne démb rek ab mandataire am di Ayib Daffé ànd na ak huissier de justice, ñu ànd ak avocat bi di maître Ciré Clédor Ly, waaye ba ñu gontee dem ca Direction générale des élections, ba ñu yeggee dugguñu. La si nekkee nañu li ñu bëggoon mooy dem ca Direction générale des élections yegge leen dogalu justice bi ne nañu dugalaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi, waaye Direction générale des élections da leen a tëjal ay buntam. Le Témoin nañu donte tribunalum Dakar nee na nañu bindaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi, waaye muy Direction générale des élections di waa DAF fa ñu taxawoon fa la ñu taxaw ba tey. Vox Populi nañu moo taxit mandataire Ousmane Sonko bi di Ayib Daffé ak avocat Ousmane Sonko bi di maître Ciré Clédor Ly, ñoom ak huissier de justice ba ñu àndaloon démb, ba ñu demee démb ca Direction générale des élections ne dañ doon jëli fiche de parrainage yu Ousmane Sonko yi, dara toppewu leen fa, loxoy neen la ñu ñibbe, dugg sax defuñu ko. Waa Direction générale des élections di leeral ci yéenekaay bi li tax ba ñu taxaw fi ñu taxaw. Nee nañu li fekk dugalaatuñu Ousmane Sonko ci liste électorale yi ba mu wér leen péng, duñu ko mën a jox fiche de parrainage am. Source A di ñu baaxee ci xëtamu njëkk plan bi Ousmane Sonko nas ngir ñu valider candidature am. Nee nañu ginnaaw bi ñu ko tëjalee buntu Direction générale des élections, ab mandataire am ak i avocat li ñu fas yéene mooy ànd ak seen huissier de justice dem ci ministère de la Justice, dem ci ministère de l'Intérieur ak ca Caisse dépôt et consignation. Mi ngi ñuy xibaar it moom Source A ne Ousmane Sonko dana déposé ji ab dossier am ca Conseil constitutionnel. Candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba, Le Public yéen a kay nee nañu congrès d'investiture bi ñu ko waroon a defal do am. Ab conseil national dañu koy defal ca hôtel King Fahd Palace. 137 maire, journal L'Info nee nañu ñoo takku ba dëgër jëm ci defante. Collectif gi leen ëmb, yéen a kay bi nee nañu li ñu bëgg mooy seen revendication yi ñu defoon ci mémorandum 10 fan ci weeru décembre, kilifa yi taxaw ci nu mu gën a gaawee régler leen ko. Lu ko mooy dinañu gis ci réew mi ay maire wàtt ci mbeddi dëkk bi di def ay doxi ñaxtu ak i toogaani ñaxtu. La ñu ñaxtu ko xultu di sàkku ñu régler leen ko ñoom maire yooyu. Journal L'Info nee nañu mooy bokk na ci mise en place généralisée bu PACASEN rural, bokk na ci koppar yu PNDL, bokk na it ci agent yi newoon ci xëyu ndaw ñi ak ca FERA, arriéré de salaire yi ñu leen ameel ñu fay leen ko ba mu jeex tàkk. Coowal faux billet kañ lay dem ba jeex tàkk ci réew mi? Ci diggante weeru avril ak décembre gi ñu nekk, Libération nee nañu jàpp nañu ci réew mi ay faux billets yu toll ci 8 milliards 600 millions. Faux billets yi ñu mujjee jàpp, journal bi nee nañu àjjuma ji weesu la ca Tivaouane Peulh, brigade de recherche bu Kër Massar moo ko sisir, mu di ay faux billets yu toll ci 3 milliards. Malick Faye dib enseignant bu nekk ca CEM de Saly moom la ñu ci njëkk a jàpp. Ginnaaw bi ca la ñu soog a tegee loxo yeneen juróomi nit yu bokkoon ci dil bi. Kane woon seen fournisseur principal ñu naan ko Saliou Niang, Libération nee nañu moom ñoo ngi ko jàppee ca Kees. Louga fa laa jëm xooli la ñu L'Observateur ne moo fa xew. Ubbil yéenekaay bi. Benn waay bu ñu naan Ahmadou Ndiaye moom la ñu fa tëj 5 ati kaso. Li ko ko jural, L'Observateur ne nañu mooy moom Ahmadou Ndiaye dafa amoon jabar, divorcé, bëggoon a takkaat jabar, bàyyi ba bañ na du ko ñaanale, mu mer ci loolee tax mu dem taal seen kër.
Sticker Rapido Touba.